Mu wax ne guddi gii nu nekk weeri feeñ na, kon Shaaban dugg na. Guddik alxamis gii ñu yendoo àllarba jant so, guddik alxamis dugg, kon guddi gii mooy guddi gi jëkk ci Shaaban ci baraxlu. Moom la wax ne te jëlee ko fu wér te wóor, ku ci julli 12 rakka, rakka bu ne nga jàng ci faatixatul kitaab ak qul huwallahu juróomi yoon, Yàlla dana ko ca may yoolub 10,002 ñu shahid, ñu dee ci xare. Bindal ko it tuyaabay ku jaamu Yàlla 12 at te jaamu ko ñu nangu ko. Te nee na bala moo dana daldi set wecc wecc ci ay bàkkaar fa mu toog, mel ne ba ko yaayam di door a am, ba muy door a juddu. Te nee na nag li ko tàmbalee ci waxtu woowu mu ko jullee ba kër muy am 80 fan, diggante boobu kenn du ko ci bindal ay ñaawteef, kenn du ko ci bindal bàkkaar. Kon nag addi Sëñ Tuubaa ngoog ci mboolem taalibe yi, rawatina mbokkum jullit mu ci bëgg a jariñu. Abdou Samad Souhaïbou Touba.
بلا غلاء لك شكري